Yow foo nekk sëriñ bay waaraate? Du dangaa bëgg ku la waar? Doo jëli Iran Ndaw mu ñëw wax la buy tàkk te du fay, te lum la wax du ca dellu.
Ñu ñëw répété ay saaram.
Dof la. Ah, da ngeen a bind li ngeen caat faaw mar yi caat musuma gis lii nag ci àdduna nag mu jañ lii rekk ko dese woon ci man. Ay, jël big jël fooy ngeen bind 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 ba sottal, nga ñëw ne dojju ne liir. Yow xoolal fa ngay jàngalee juróom-ñaari gone ca nekk, ku ni baadu ni seen jógal.
Yaay, même ma ñuus ko.
Doo ko ñuus.
Yow yëpp yow ci dugal.
Yow lañ ciy teg yow.
Man de Cheikh, dama fee ñëwoon pour waxtaan ak yow, ndax dama dox ba kilifa taseeg man, wax ma li sama doom di dund ci kër gi. Wax na ma nag lu bari, waaye nag ma jëf-jëfi kilifa ñëw seet si sa yaay ngir waxtaan ak moom ci seen diggante. Waaye sa yaay de ni ma tontoo du kàddu kilifa. Kàddu yi mu yëkkati fii foogoon naa ko ci keneen ku dul sa yaay, waaye nag Yàlla daf maa dimbali, ndax man dañ maa yar, ma yar sama doom. Dem naa ba toll foo xam ne sax sama xol mënatuma koo bës. Tontu naa ko loo xam ne sax bëgguma woon mu jóge ci man dem ci moom, waaye nag xol du oom ba nu koy bës. Ma ñëw nag pour jël ci sama doom yóbbu ko ci sama kër faji ko, waaye sama doom dama ko yar ci dal, yar ko ci mën a muñ. Mu xamal ma na ma yaay, man fii ma feebaree fii laay fajoo ba wér, ndax yaay man Cheikh defuma dara, sama goro tamit defuma dara, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam. Ma xam ne kàddu yi mu yëkkati du kàddu yu gune, moo tax ma bàyyiwaat ko mu toog, ma dellu sama kër. Waaye sa yaay de bett na ma torop, ndax lii fooguma ko woon ci moom.
Bon, alhamdulilah, vraiment dama lay remercier bu baax ci compréhension bi nga am. Kii nag lii may wax dama la koy seddeel. Depuis bi ma ko mayee ba léegi gis naa ci ay qualité yu ma neex ci moom. Am na yar, am na sutura, respecté na ma, lu ma wax lay def, lu ma tere, lu ma ko tere mu bàyyi, lu ma ko digal mu def ko. Boroom kër nag kàddoom la am ci soxnaam, te moom mii bàyyi na ma kàddu boobu. Amul dara lu ma def loo xamante metti na ma. Sama yaay nag moom mag la, day def yëfi mag rek. Sant naa Yàlla ba moom mii bi mu ko comprendre, man tamit ma comprendre ko. En tout cas dinaa góorgóorlu bu baax suma diggante ak moom, ba lépp loo xamante ni day indi ñagas-ñagas sama diggante ak moom ma daw ko.
Incha Allah. Dëgg la, kontaan naa, ndax xam nga doom dafa sax ci xol yaayam, te sama doom dama koo xam, dafa mën a muñ. Loolu rekk a waraloon sax samay tànk ma ñëw ci kër gi di ko jël si, waaye sax naam nekkul lu ma gënal. Waaye dañuy dellu rekk santaat Yàlla bu baax. Cheikh, di la gërëm, ndax yar bi ma xamoon ci yow ak tey gi ma xamoon ci yow Ba nga duggee sama kër di ma ñaan ci sama doom, yar boobu laa gis ci yow ba tey. Moo tax lu ma naqari woon rekk dina ma neex. Waaye dellu di leen ñaanal rekk, yal na leen Yàlla lafal cat, Yàlla gën a dëgëral ànd bi, may leen lu barkeel. Kontaan naa trop. Xam naa nag damay ñëw rekk dem, ndax damay bañ a guddee.
Yaa ngi dem de toog.
Naa jóg yeewee ko rek.
Ah déet, dootee sa yaay mu toog.
Danga puus nii ki dafa woor. Fi naa ngay dendandoo nii.
Doy na waar.
Ah, doy na waar moom.
Man kay xam naa am damay ragal koor gi moom bu weesoo.
Yaa nekkuma ci yooyu de.
Na bëri ay fan yu ma fay de.
Ah, gëm naa ne de di ngeen fay ñaari weer seen dendandoo bi.
Parce que doy na waar.
Waa baax na, maa ngi yegg kër ga.
Da ngay ñëw dem ma.
Garaawul, bàyyi ma dem ba beneen yoon rek.
Ah, waaw, baax na, waaw, dégg dégg.
Bu sa yaay ñëwee nga nuyul ma ko. Bàyyi ma baal la gumba bi, toogal.
Yow léegi ma gunge la yaay tamit nag.
Waaye tey nga toog rek, toogal. Xam naa la danga ci yaay dina cher, garaawul.
Léegi ma gunge la. Ah.
Merci beaucoup.
Waaw, baax na.
Ah ok, merci maman, merci beaucoup.
Ciao ciao. Sois prudente.
Ok.
Sa barbe bi si boo ko tekkee di nga am problème ak man. Mooy sama fowukaay. Waa Dadi, est-ce que xam nga ne yaa ngi commencé bay jaaw, yaa ngi jëm mag de. Si léegi paa nga. Dadi, Dadi,
Man de demoon naa quoi.
yaa ngi nelaw di.
Waaw, mais nu may def ah sa ndogu bee bari tellement ndogu ba sonn.
Ah, yaa ne ma toggale sa plat kay.
Mu taxit gàññaa sama bopp.
Yow kay ñi nga réglé ko man jaaxal nga ma.
Chettt, xiif wax ma ku ko ñeme, kenn du ko tuddee doom.
Ah, maa ngi nii de.
Yow mi maag yow ay wax de.
Ah. Ay, xam nga ma nag.
Non, yow boo reetaanee dangaa naan ndox.
Du sama jikko de, waxuloo ma sama jikko.
Tey de dañoo xeeb seen néeg nag, ñëw ci sama saal bi fi may toog sax fa la ñu toog di wokkalantey bopp. Déedéet, tëddal tëddal. Ndeysaan, yéen a ngi ci jàmm. Ah, fifi naa sañse nga de, yaa ngi jonga ma. Seex, ndogu nga ba pare?
Waaw maman. Waaw, ndogu naa pare waaw.
Ah, man de dama laa soxla woon moom sax, tête à tête laa bëggoon, waaye comme yow moom dangay nettali loolu nit wax rek nga wax ko sa jabar, moo tax rek ma bëgg ko wax ci kanamam. Seex daal, dama laa bëgg a takkal ñaareel. Damaa gis fan yi fifi naa feebar yi, dangaa sonn, damaa sonn. Ah, lekk nañ fi restaurant, togg naa fi. Ah, te wax dëgg Yàlla fifi naa du bañ loolu, moom doomi jullit la. Ah, damaa gis xale bu baax, bu yaru, bu am diine ne sama goro bii, ma bëggoon la koo may. Te xoolal ndeyam laajuma dara. Xam nga kii moom wax dëgg Yàlla lañ ca defoon dafa bari. Damaa jaayoon sama terrain, jaay samay or, te xoolal bii yoon loolu lépp fekkuma ci. Ah, yi doo belli sa kanam gi dara. Ah, Fifi waxal.
Cheikh, ta maman, elle a parfaitement raison.
Laay ndeysaan.
Si am nga droit am jusqu'à quatre femmes.
Waaw.
Góor nga. Xoolal loolu moom bu la ci dara métti. Boo bëggee sax mën naa prendre lépp en charge.
Déggal.
Maman, gis nga affaire u jabar, affaire u mbëggeel la, te mbëggeel dafa sensible. Gis nga sama xol bi bëgg na ba pare, te kii la bëgg.
Ah, ay man kay weddi ma ni bëgg na. Ah, ki kay sa soxna la, soo ko bëggee wàcc nga. Waaye nag wax dëgg Yàlla mbëggeel day dem ba ñeent, góor ñi dañuy dem ba taaral. Wala yow xamoo loolu ci àdduna bii nu ne nag fi mu toll nii nag. Xoolal, am nga droit takk benn, ñaar, ñett ba ñeent, muy ñeenti soxna. Ah, te man ñaareel dong laa la takkuloo. Ah, te wax dëgg Yàlla sax kii bëggante googu ngay wax amu fi sax nag, wax dëgg Yàlla, ndax moom mi tey bi nga koy takk sa nijaay demoon bëggante ji.
Xam naa ne 3 fan yi ngeen jot a nekk rek, nekk nu xale nga commencé ko cee bëgg. Ah, te kee bu dikkee, xam naa ne moom ngay gën a bëgg de. Kee am njool la mu yegg ca kaw jongama ba nga xam ni te montewul ay ans. Xam nga ni kii day monte. Ah, Fifi naa yow waxal.
Dadi, sa yaay su ma sañoon du wax sax nga siy teg baat.
Gis nga.
Ndax mooy sa kilifa.
Billaay.
Te du la dugal mukk ci lu bon.
Waaw waaw, tamit.
Xoolal, ne t'en fais surtout pas. Comme ni ma la ko waxee rek, am nga droit am jusqu'à quatre femmes.
Ndeysaan.
Xoolal, man lépp dinaa ko gérer. Accepter rek, d'accord?
Man Fifi naa, tey nit ñi tey xam naa ne tey bu ma la takkoon te indi seet bi ci kër gi sax, Yàlla bu ni damaa far, ndax man damaa bëgg greffage, bëgg pose yi we xef, te yow danga maa sonal ay verre, doo takk greffage. Ah, xam naan sax sa jëkkër moom yooyu déranger wu ko, waaye man la déranger. Ah, bul jàpp nag ni benn yoon bañ naa la, dama laa bëgg bëgg. Ah, te tey nii nga ma taxawoo sax nag damaa neex. Ah, Seex.
Réponds-moi.
Dinañ ci waxtaan ma ak yow.
Eh, du fi am fii. D'accordal ma dem.
D'accord naa.
Samedi, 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 samedi dinaa waxtaani, dinaa takk, dinaa indi mu sëy si, mu toog ci digg lal bi, ngeen lekk laax. May naa la njëkke li million bi nag gaaw ci, ndax fi ñu toll nii 40,000 dong laa yor.
Inch'Allah. Inch'Allah. Benn problème, maman. Dadi.
Waaw, mais chérie, est-ce que xam nga ne boo waxee ba ma takk ñaareel, bu ñëwee yow lay sëyal?
Non non, bul def loolu. Boo déplacé loolu doomu jàmbur, mu bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, ñëw ba fii pour sëyal la, danga ko war a jox gëdd, jox ko lu mu yellool. Eh, sa yaay lu mu wax dëgg la. Sa yaay du la dugal ci lu bon, te aussi du la yéene lu bon. Sa jàmm dong la la bëggal. Am nga droit takk ba quatre femmes, te benn jabar kese wóorul tamit. Ah, de ce fait sax mooy wettal ci kër gi mu mën a am compagnon.
Waaw.
Ñu ko def.
Dégg naa la.
C'est sûr.